Arène bi defuñu ko pour ñuy damm ay chaise di sànni. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Je vous remercie.
Wallaay, jërëjëf Gora Ndoye, kaddu yi am na solo, ndax it nag bu ñii di defar, ñii dañu war a defar, waaye ñii di defar, ñii di yàq, jëmalewul am réew kanam. Te it nag Sénégal war nañ boo xam ne adduna bi yëpp dañ ñoo jox ay gët, ndax coupe bi ni mu fi dugg see ñu ñuy xoolaat suñuy melokaan. Kon na gën a rafet rek, day daal di gën. Mais amateurs yi ak ñi nga xam ne mooy supporters yi, am na benn léeg-léeg da ngay gis amateurs yi wala boog supporters yi naan ah, diggante Eumeu Sène ak Bombardier kat combat la, waaye du ñu xam lan la ci promoteur bi di daj ba tëgg combat bi. Léeg-léeg nga gis promoteur boo xam ni du am benn ak doole boppam ak ay xaritam wala boog la mu am, mais bu demee ba combat bi taxaw nag, da ngay gis nit ñi naan waaye nañ ma may billet fii, nañ ma may billet faa, di dagg nag di ñëw di sañ sa ba rafet, toog ci stade bi di ko seetaan. Dina tax bu combat bii pare nga mën amaat beneen combat bu gën a riche bi. Waaye yaakaar naa ne combat bu gën a riche bi nag yombuta am. Ah, yombuta am de. Waaw, sama xarit bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax, le grand promoteur, ñu ngi lay kontaane bu baax. Bu ñu jógee nag ci léeg-léeg mu wax ci làmb, waaye gars yi duñ ci bàyyi xel, waaye bu ñu demee ba làmb ja jàll, la mu waxoon yëpp day ñëw, ndax ci moom ci wàllu technique am, ci wàllu faiblesse am ak fi nga xam ne mooy fooram. Fadam, ayca tojol ñu yax bi. Fadam nag moom toor fakal daal.
Nga njàpp bi nag.
Fadam daal toor fakal. Fadam, ñu ngi lay nuyu. Noo xalaatee lamb yi nga gis, affiche yi doy waar yi nga gis?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad, di ñaanal réew mépp jàmm, ndax jullit moom ñaan jàmm rek ko jig, ndax koo xam ne amoo jàmm moom. Ñaanal suñu père Gaston, Yàlla guddal fanam, bàyyi ko njabootam. Di nuyu sama président Gora Ndoye mi nga xam ne moo jiite seen amateur, ndax ñun ñëpp ci njabootu làmb lañ bokk. Cheikh Sarr, làmb lii rek ko jig, làmb lii rek ko jig. Di nuyu sama grand Abdoulaye Ndiaye, di nuyu suñu grand Eumeu Sène ak Serigne Dia Bombardier, ñu ngi leen nuyu ñun ñëpp. Te buñ demee ci signature yi muy mel nii di jekk di rafet, ñuy wax ci làmb ba làmb yi réussir, jot na bu làmb tëjatee ñu dajee njabootu làmb yëpp rek la ñuy dajee. Kon jot na li may ñaan ku mel ni Père Gaston, ci sama xalaat bu gàtt, bu làmb tëjatee ñu fexe dajale amateur, promoteur, mbër, supporter, képp koo xam ne ni yaa ngi ci axlu làmb rek, ñu dajale leen ci grand théâtre, ñu toog ñu waxtaanee làmb ci li ñu jógee ak li ñu weesu ak la lan la làmb yokk ak la làmb lan la làmb wàññeeku. Loolu boo ëllëgee dina gën a mën a yokku làmb, te bu ëllëgee dina gën a xam fan la ñuy teg suñu tànk ci wàllu làmb. Wàllu làmb dafa am ay questions yoo xam ne nii dama koy laaj Eumeu Sène, am question yoo xam ne nii dama koy laaj Bombardier. Ci Bombardier laay njëkkee. Serigne Dia Bombardier, début carrière am yépp ñetti génération la ko bëree. Ñetti carrière la bëri ci biir ba mu dalee bëre ba léegi. Mais Serigne Dia Bombardier, li ma koy laaj balaa maa ñëw ci Eumeu Sène, dafa bëri ñetti carrière ci diir, mais ñetti carrière yi bokkul lu ko bëree, ndax bi mu bëree ba bi mu débuté carrière am ba bi mu bëri njëkk a bëri Yékini ba combat bi di yàqu, bi mu jëlee roi des arènes ba ñàkk ko ci Eumeu Sène tamit bokkut ak ni mu bëree ba joxat ba bëraat ak Eumeu Sène revanche. Mais dañoo seet ne ñetti carrière yooyu yëpp bu ci nekk ni mu ko passé bokkut ak na mu passé beneen ba. Te dañoo seetlu ne fin carrière am moo gën a jekk ñaari carrière am yi nga xam ne nii ci la ëppee doole, ci la ëppee woon jàppale, ci la gën a nekkee ci làmb. Ñun lu ñu jaaxal mooy Bombardier fin carrière am. Benn li ma la ciy laaj, sa ñaari carrière yi nga déggee daal ak li nga nekkee roi des arènes ba ni nga koy pertee ci Eumeu Sène, lan moo tax sa fin carrière nga gën cee sérieux, gën cee am ndam yoo xam ne nii foogee wuñ ko woon ci yow, gën nañu sa fin carrière ci nga daan daanaan yi ne mu ñoo mën ci làmb, ndaanaan yi mën ci làmb nga daan leen ci fin carrière ba joxaat Eumeu Sène revanche bi nga xam ne ni tey jii moom moo la daan ci roi des arènes. Te ñooñu tey ñooñu nga xam ne ni Eumeu Sène bi la daan roi des arènes, daa am mbër moo xam ne ni tey jii seen diggante daf cee nekk. Kon tey jii Bombardier, loolu bëggoon naa nga leeral ma ko bu baax a baax a baax a baax, dina nekk lu ma ñor lool. Bu fekkee damay jàll ma seen tamit.
Bu la neexee.
Bombardier tontu, waaw.
Waaw, mais li nga dëxañ ci Bombardier moom mooy borom ñetti génération yi. Kon dañ ko tuddee noonu.
Waaw.
Bombardier borom ñetti génération yi.
Waaw, bëggoon naa mu waaw, ñetti génération yi da koo bëree nu bokkul.
ci génération
Ci fin carrière am ak bi ci digg bi ak bi muy débuté ci làmb ba ni muy déggee roi des arènes, waaw.
Ñëwal ci Eumeu Sène.
Waaw, Eumeu Sène nag li ma koy laaj dafa bari trop ci combat bii, ndax tey jii dafa nekk benn champion boo xam ne nii ci làmb daan Bombardier daa am fu mu koy yóbbuwaat ci làmb, ndax bëre na ak Bombardier, daan Bombardier.
Waaye dafa mel ni tey jii mooy jël si revanche, ndax distance bi nga xam ne li ma koy laaj lenn la. Chaque jour Bombardier ci communication bee passé dégg naa mu ne di wax ba tudd sa assist bi nga xam ne nii amoon nga ko ci combat bee passé bi ngay jël ci roi des arènes bi. Ndax loolu yaa ngi ciy bàyyi xel bu baax. Lee passé bi ngay jël ci roi des arènes ba lamb ji desee 2 mois, man Fadam gis naa ne combat boobu pare na, boobu pare nga. Ndax léegi combat bi yaa ngi ciy sóoraale xeex bu sax ak bëri bu sax boo xam ne tey jii bokk na ci li nga xam ne ni tey jii mooy confirmer ne tey jii ña la daan ci làmb yàlla mën da ngaa juumoon, ndax daan Bombardier daa am lu muy confirmer ci sa carrière. Kon combat bi war naa mën la rectifier benn côté ci sa côté ne tey jii ña la daanoon da ngaa juumoon, wala tey jii ne tey jii Bombardier mën nga dajaloon yaa ko mënoon. Loolu laa amoon li may nuyoo Sénégalais yëpp, maa ngi leen di ñaanal jàmm yéen ñëpp.
Waaye tàccu leen Fadam, mënoo foon ñàkk. Ci biir question bi jàngat na ci combat bi. Bombardier, looy tontu ci laaj boobu?
Waaw Fadam, ñu ngi lay ziar, mais xam nga xel day fattu, ndax ñun ñëpp tey ku si nekk waroon na féliciter Lions yi si sa biir nuyoo. Ñu indil parce que c'est la première fois Coupe d'Afrique ñëw Sénégal. Kon nag ñu ngi wax Gaston, le 27 bëgg nañ ñu invité Lions yi nag. Waaw, ñoom ñëpp ñu ñëw tribune ñoo seetaan lamb. Waaw Fadam, li nga wax noonu defe naa laaj nañ ma ko, laajati ma ko. Ñaareel bi aussi mooy dama fonk sama bopp. Man sport dama ko bëgg. Si télé laay wax. Institut Vendôme laa nekkoon Lyon. Des fois sax ma ni man bokk naa si mbër yi njëkk a tukki, am ñoo xam ni ñu koy gisatu noonu. Man bi may moo tax pour nga gis sama carrière tey ñu ne am na poids bu toll nii tey, ou ñu ne tey poids bi la yor. Non, non, parce que am na athlète nooy maintenir sa bopp, fonk sa bopp, am hygiène de vie bu baax, am mental bu baax, man nga gérer sa carrière ba si kanam. Bi si des aussi dafa am défi boo xamante ni man ma dindi loolu. Ma ne pour man góor dëgg boo fonkee sa bopp di entraîner, am récupération bu doy, am mental bu fort, ba 45 ans da ngay am doole. Di wax sunu rakk yi ne leen sport amul secret, sérieux la ak fonk sa bopp ak liggéey. Loolu mooy secret bi, amul leneen. Foog nga bëgg sport, foog nga am récupération bu doy, foog nga xam lan ngay lekk ak lan ngay naan, parce que dafa am sport yaramam lu mu laaj. Nee naa la mënoo nekk sportif bëgg di def yenn yi, mënul nekk, sinon doo def résultat. Man li ma gëm rek mooy résultat. Bëri nag génération, ñetti génération yàlla mayu ko ñëpp. Am ñoo xam ne ndong la ñu am bàyyi, am na ñoo xam ne yàlla daf leen a jël te ñooñu gënoo leen. Kon bu la fi yàlla bàyyee ba léegi tey ngay maintenir di bëree, da nga koy sant yàlla. Waaye daal secret bi liggéey la, fonk sa bopp, récupération ak lépp lu naturel si yow, loolu la.
Waaye jërëjëf. Yi am na solo.